واجعل بنائي بناء علم وعمل بسنة وحلم.
Aousubillahi min asheytaan irajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Mbokk yi, ñu ngi amaat mbégte bu baax di sant suñu borom, julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di ñëwaat ak yéen ci seen duroos yi ñu ànd ak yéen ak télé bi ci jumaa ji Muxaddamatul Xidma, di ko ànd ak yéen fii ci Daarul Maarif al Islamiya, ci kilifteefu sëriñ Alxaaji Mbàkke Jaxate ak kilifteefu sëriñ Xaafi bu sami jiite xidma. Di jaajëfal bu baax waa MKTV, siñ jiite ñi mu àndal liggéey bi ñëpp. Tey kon ñi ngi waroon a tàmbalee leçon bi ci furudu salaat. Fii la tàmbalee. Faslun, aji teqale, fii furudi salaati, ci faratay julli. Boo wax ne furuduha tuaddu 15 ala alladina aw fi sul fiqhi dakar. Furuduha, ay farataam moom julli, tuaddu def na ko lim, 15 mu di 15, ala alladi, ca la nga xam ne zakara tudd na ko, ala aw fi yu aw fi dul fiqhi mi boromuk fiq. Mu ne kon faratay julli yi, bu ñu ko limee ci ne ko imaam aw fi tuddee, 15 farata la. Mu tàmbali koo lim fii la ne: awaluha niyatuna wa thani takbiratul ihraami xusbayaani. Awaluha, ba ca njëkk njëlbeen seen, niyatuna moo di sunu yéene. Wa thani, ñaareelu farata ba, takbiratul ihraami mooy kàbbaru armal ba, xus jàppal bayaani samak béral. Saalisuha, ñetteel ba, alxiyaamu moo di taxaw ga, laha ngir kàbbaru armal. Raabiha, ñeenteel ba, xiraatul ummi muy jàng fatiha ndey ja, li man ñeel suñ borom mi nga xam ne, wala li man ñeel ka nga xam ne yusaamu def na diglu laxoo ñeel ko, def na noppi ngir moom. Xaamisuha, juróomeel ba, xiyaamuna moo di sunu taxaw, li ajli tilkal xiraa ngir yooyele jàng, kaana nekk na an naafixu aji jariñe ja liye ñeel ma. Wa saaminu, juróom-ñetteel ba, sujoodu moo di sujood. Suma taasixu, topp juróom-ñeenteel ba, arafx moo di yëkkati ko minu ci sujood. Xadd hadaani gindi na ma saafixu aji ramm ja. Aasiruha, fukkeel ba, in kunta nem nekk nga sax tidaari boroom wu roy, niyatu naa moo di sunu yéene sama foofee larab tidaay fa tàmbali ga, maanaam yéene roy ci imaam. Wa jaala def na nag xaadiya xasra, 11eel ba, a tartiba mu di taftale ga. Su mat tumaaniina tu topp dal ga, saaniyata asra mi 12eel ba. Wa saalithaha, 13eel ba, al ixtidaala mu yemoo ga. Wa jaala ta mu def asalaama sëlmal ba, raabihaha muy 14eel ba. Wa kammala mu matale limba bi jël sati salaami ci jotaayub sëlmal ba, maanaam min hamsati al li ko doore ci hamsak assalaamu aleykum googu, li miimi kum ba ca miimu kum, kama rawaahu naka mu ko solo man naqal ka toxal na. Kon farata yi sëriñ bi lim na ko ci lim bu xaw a tënku. Mu ne farata yi 15 farata la. Bu njëkk ba mooy yéene, ñaareel ba mooy kàbbaru armal, maanaam bi nga taxawee di julli, kàbbar bi boobu nga xam ne nga yëkkati say loxo ba mu tolloo ak say mbagg wala say keri nopp, loolu la ñuy tuddee kàbbaru armal. Loolu la wax ne mooy ñaareel bi. Ñetteel bi mooy taxaw gi ngay taxaw ngir kàbbaru armal. Ñeenteel bi mooy jàng fatiha. Juróomeel bi mooy taxaw gi ngay taxaw ngir jàng fatiha. Juróom benneel ba mooy rukkoo. Juróom ñaareel bi mooy yëkkati ko ci rukkoo. Juróom ñetteel bi mooy sujjoot. Juróom ñeenteel ba mooy yëkkati ko ci sujjoot. Fukkeel ba mooy bu fekkee da nga am imam nga yéene roy ca moom. 11eel ba mooy toftale farata yi, maanaam nga jëfi julli yi noonu ñu koy defee, nga defe ko noonu ba mu noppi, nga defe ko noonu ba mu noppi, bañ koo jaawale, ma tartibu adaa il faraidi, farata yi nga toftale noonu nga koy joxe. Mooy 11eel ba. 12eel ba mooy dal gi, looy def lu nekk nga dem fa ba bàyyeendiku. 13eel ba mooy yamoo gi, nga yemale say cër. 14eel ba mooy jëmmi asalaamaaleykum gi ci boppam.
15eel ba mooy asalaamaaleykum nga boo koy wax nga ne tekk ba wax bi nga tàmbalee wax asalaamu as alif ak laam googu bi nga tàmbalee wax ba keroog nga naan kum nga bañ a buuse fi nga nekk, nga toog fa ba mat. Kon 15 yooyu mooy fukki farata yi taak juróom yi faratay julli ci ni ko sëriñ bi andee ci tasawud sixaar. Mu ne sunanuha ay sunnaam moom julli xayyun 18 la, maanaam xaa gi nag bi xaa in ci ak xaa muhammad gudd guñ naanal xaa kese gu amul tomb, xaa goo xam ne min xabli yaa in njëkk na yaa doona noonu nañ ci lul ak nuun fa xili xelul. Xam nga boo nee xayyun day mel ne da nga tuddaale ak nuun, moo tax mun la nuun googu bokk ci. Waaye moom sunna yooyu nag al iqaamatu moo di liqaam wa suura ak saar wa nga xam ne taf yi dana dikke min baxdi ummi sikkiri ginnaaw nday tudd ga ginnaaw fatiya. Yow muy jàng nag mu ne fax tafi na nga xeeñtu alxaqa dëgg. Min ha bokk na ci sunna ya xiyaamu naa sunu taxaw laxaa ngir moom, ngir jàng loolee saar wa wala la njàng ma ngay jàng ginnaaw fatiya. Wa akada fetliku na xaatee ni ñaar yi summa hudda topp limeef na jaxran ak beral xat ba daa feeñ na. Incha allah bu ñu dee lim sunna yi danañu ko limee noonu mu ko feddlee, mooy juróom-ñetti sunna yi nga xam ne ci sunna yi ñoom lañu tuddee sunna lu mu akkada ak fukki yi ci des, noonu mu ko junjee foofu léegi. Wa sirr ak yàllu fii maxalin ci béréb ba min ha ci moom yéen jëli dana wuñu ko min ha tukkee ca sunna ya. Ba daa feeñ na ci it ay takbiru allahu akbar yi ngay wax xayril awali budul bu njëkk ba, ndax jàngoon nañ ci farata yi kàbbaru armal bi. Kon bu ne lee yeneen allahu akbar yi bokkut ak bu njëkk ma, yeneen allahu akbar yi ngay wax yépp ci farata yi la, ci sunna yi la bokk, bu njëkk ba mooy farata. Min ha bokk na ci sunna ya atasahudaani ñaari taaya, wa salaatu ak julli xalal ladi ka nga xam ne laa yaxsidu du jubul alxulaat waaye bañ ya fi ali ila xadimihi jëmee ci aji liggéeyal ko, alayhi Yàlla nekk salla Yàlla na julli allahu Yàlla alayhi ci moom wasalama te mu salmal ci moom kama alaahu nag mu ko kawee fi alihi ci ay ñooñam wa sahbi ak saxaabaam wajaxalaata mu def haada nizaama wile way xayra noorin muy ngën ji ak leer goo xam ne xad xalaa kawe na. Tilka salaa googale julli laa takkoon du nekk fii siwa saani tasahudayni ci lu dul ñaareelu taay yi xëy na mun fas ka nga xam ne xawaa làq na xam-xam. Waxu da limeef na min sunanihaa ci ay sunnaam al juloosu jataay ba lil awali ñeel bu njëkk ba, maanaam toogaayu taaye bu njëkk ba, wa aaxirin ak toogaayu taaye bu mujj ba, fa xisoo na ngeen xiyaas lii ma leen wax. Wasaayidun aji dolliku la, aji dolliku it xala tumaaniina te ca dal ba, loolu ba tey bokk na ci sunna yi, asaayid xala tumaaniina. Loolu lépp dinañ ci ñëwaat léegi bu ñu dee lim sunna yi ngir mu gën a mën a leer incha allah. Summa xadri salaami topp kem salmal ba, suma jahrun topp béral ga nga xam ne xad ya um dana jublu si béral asalaamaaleykum ba, musaaxiban muy aji àndaaleeg salaama taxlilin salmalu yeweeku ba. Warat salaamina ak delloo suñu salmal xalal imaam ci kenn aw ahad wala xal imaam ci imaam aw ahad wala kenn. Insaatu maamoom in cellantug maamoom dara ay jaxaari imaam yi fas béraluk imaamam, loolu ba tey ci sunna yi la bokk. Wa suturatun ak bant sutura mooy li ngay teg sa kanam ngir kenn bañ a jaar sa xar kanam. Orma ji nag mi ngi yem ci fi sa jë mën a yem ci boo sujjootee. Yaa xaari yow aji jàng ji. Loolu nag bant saatiri boobu la wax ne li fas ñeel na kenn wala imaam wala ak imaam, maanaam bu kenn dee jullil boppam wala imaam di jiite, ñooñu ñooy ñii war a wut bant saatir. Amaa nag ki njiite mu ne amaa soxti daan daal boroomu roy nag fa yaktafi dana doylu rek bil muxtadi ca kami roy xan suturati ci bant sutura. Amaa ki nga xam ne nag dañ koo jiite moom bant sutura bi imaam yore rek doy na ci moom sëkk. Kon ñaareel bi mooy ñaareelu leçon bi mooy sunnay julli yi. Da ko bi mu koy tudd nag tudd na ne yi nga xam ne dañ koo feddali. Kon dañuy njëkk a lim juróom-ñetti sunna yi nga xam ne sunna mu akkada lañ ci mazhab Malik. Yooyu noonu mu ko tàmbalee rek juróom-ñetti sunna yi ci njëkk muy saar wi ngay jàng ginnaaw Faatiha wala la ngay jàng ginnaaw Faatiha donte ab aaya la sax. Taxawaay bi ngay taxaw booy jàng saar wa bu dee ci ki mën a taxaw moo tax ñuy wax, waaye ki nga xam ne wéeru la man wala mu toog wala toog wéeru wala tëdd ndeyjoor wala wetu càmmoñ, kooku noona la koy defee. Bokk na ci sunna yi ñetteel sunna mu akad yooyu mooy béral ci bérébu béral, maanaam julli guddi yi di tàmbalee timis, gee ak suba. Yalu ci bérébu béral mooy julli yi julli bëccëg.
Nga settee ci yi nga xam ne dañoo ànd ak xutba, nga xam dañ ko war a béral, lu mel ne ay julli ajuma ak yooyu. Kabaru kabar burul bu njëkk ba ba tey mooy allahu akbar yi ngay wax burul bu njëkk ba, ndax xamoon nañ ne bu njëkk bi kabaru armal la. Boobu mooy juróomeel bi. Juróom-benneel bi mooy taaye bu njëkk bi ak bu ñaareel bi, ci sunna mu akkat yi la bokk. Juróom-ñaareel bi mooy toog ngir taaye bu njëkk ak toog boobu ngay def ngir taaye bu ñaareel ba tey, yooyu yëpp sunna mu akkat la, ndax boo xamee ne taaye bi sunna la rek, toog gi nga koy toog ba tey sunna la, ci sunna mu akkat yi la bokk. Wax sami allahu liman hamidahu it ci sunna mu akkat yi la bokk. Waaw, léegi ñu jàll ci lim bi ni noonu mu ko limee ba tey. Liqaam ci sunna yi la bokk, noonu mu ko waxee. Ba tey bu imaam dee julli, bu imaam dee béral, nga ne tekk di ko diglu ci julli gu ñuy béral, noppi goog ngay noppi ba tey ci sunna yi la bokk. Ba tey bokk na ci delloo sëlmal imaam, boo sëlmalee nga sëlmal ci wetuk imaam, noonu Abu Hurayra nettali hadis bi, delloowaat imaam asalaamaaleykum, isaa xuyyitum fa hayyu bi ahsana minha aw rudduha. Wala ak bu la ba tey bu la kenn féetee ci sa wetu càmmoñ ba tey nga delloo kooku, delloo googu nga koy delloo ba tey, loolu it ci sunna mu ak ci sunna yi la bokk, ci sunna yi la bokk. Ba tey boo dalee ba pare nga gën a yokkaat tuuti ca dal ga dara, gën ko wasaayidun xala tumaaniina, noonu mu ko defee. Rawatina waxtu ngay sëlmal nga gën a dal, bañ a yàkkamti lool noonu ni ko ñenn ñi defee. Bokk na ci sunna yi ba tey, bu dee kenn nga wala imaam ngeen wut saatir, bant sutura, noonu mu ko waxee, lu tal lay doon, dëgër ba pare. Sa xurmatu saatir nag mi ngi tolloo ak yow fi ngay teg sa ja, maanaam bu fekkee ne weesu na foo xam ne loo tawee ko tawee ko sa ji du fa tege, bu ñu jàllee ci kanamam, loolu jaaratut ci sa xurmatu saatir. Ba tey bokk na ca béral asalaamaaleykum bi, bu fekkee imaam la wala maamum, ñoom ñëpp war nañu béral asalaamaaleykum, sëlmalu yeeweeku, maanaam sëlmal bii wane ne julli gi jeex na, nga béral ko. Ba tey bokk na ca jëmmi, waxoon nañ ko, jëmmi fatiha, jëmmi taaye ji, jàng gi nga koy jàng, nga jàng jëmmi taaye yooyu jàng, loolu ba tey sunna la. Ba tey salaatu ala nabi googu waxoon nañ ko, ba tey sunna la. Yii mooy fukki sunna ak juróom-ñett yi nga xam ne kon ba tey sëriñ bi lim nañ ko. Ñu gën njëkk laa beral nag juróom-ñett ya, dokkee teg yeneen fukki yooyu nga xam ne noonu la ñëwee ci, noonu lañ ko xamee ci mazhab bi, noonu la ñëwee ci yeneen téere ji des. Waaw, kon xam naa ne ñu taxawandi ak yéen fii. Ñu ngi jaajëfal bu baax ñiy déglu, ñi koy topp ci internet bi, télé bii di télé Moukhaddamatoul Khidma, ak suñu techniciens yi ñu ko àndal ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, ba beneen yoon.
واجعل بنائي بناء علم وعمل بسنة وحلم.